Solo Père Diaw, nan nga gisee actualité boobu noonu?
Waaw, xam nga, am na lu ma mas a wax Lutte TV, mais tey làmb jox na ma dëgg. Muy Ada Fass, muy Lac Rose ak Jackson ak Moussa Gueye, ñu bokk plateau. Ma ne ko Jackson dafa juum, danaa ñëw fii nag, waaye bu Lac Rose bëreetee ba pare ci ngeen di xam ne Jackson dafa juum. Prochain combat am, gis nga ni mu demee. Problème mu Ada Fass, Liss Ndiago ak kan?
Pokola Baldé.
Pokola.
Nga ñooñu comprendre nañu mbër dafa bare, mbër yi du ñu nelaw ngir bëgg egsi fii ñoom Modou Lo egsi. Xoolu Modou Lo, Modou Lo ak muuma, man maa ko tëgg ak Ngaraaf Mbay, stade Alassane Djigo. Modou Lo bu masaan entraîné ba ngoon, day tibb suuf def ko ci bopp bi, toog ba une heure muy soogam sangu pour bañ a dem fenn. Modou Lo, boo gisee à tout moment su may wax di def ci moom référence, di ko def ci ay Balla Gaye, di ko def ci ñoom Eumeu Sène, c'est parce que Modou Lo nii muy doxe moom la champion di doxe.
C'est le meilleur.
Gis nga immeuble bii, duma laaj nan la demee, mais alal ju bare lañ fi def. Xoole fii ñu toog, décor bi, alal ju bare lañ ci def, mais mbër yi dañu gaaw a regg.
Mu ngi noonu, imaginer ko noonu, waaw.
Ada Fass.
Xool xool fu mu jógee, xool fu mu jógee, si balcon mu la jógee tëb, si balcon mu la jógee tëb.
Balcon.
C'est pas possible.
Waaw.
Dama ni.
Promoteur avance promoteur.
Jële fi image bi ñu wax li ñuy wax, si c'est possible. Maanaam nit, xoola góor gi Pala Diop mii, xoola Mohamed Ala Ndiaye mii, champion du monde. Matin bu nekk ma ngi ci saal yi di maintien yaramam pour bëgg maintenir formam. Mais ñun ñii di wax ci làmba yi, dafa mel ni dañu ragal mbër yi. Mbër yi duñu xut bu samaan, duñu lawli yaay, amuñ ci dëkk bi dara. Soo démarré yëmbal ba bi ngay ñëw golf, Balla Gaye fi am kër ak Guy gi ak Lac de Guiers, te 2 mètres yu nekk samp nañ fa bâtiment. Da ngay tabax ba bañ ni la boo tegee trois briques bâtiment bi daanu, te xamoo fuy làmb ja.
Wallaahi.
Gis nga, nit bala muy xaalis day yaru. Boo yaruwul, boo gisee suñu réew mi nekk ci ay danger, mooy c'est parce que am réew bala ñu koy wax nit ñi ñooy njëkk a nitee.
Wallaahi.
Soo ko mën a defar réew mi.
Wallaahi.
Mais dëkk boo xam ni allergie bi, mais mbër nan lay demee di baali? Pokola Baldé dafa bëgg a tabaxal yaayam.
Waaw.
Ba de victoire mi, ñaata victoire la fi dajale? Contre Gàkku ñàkkoon na. Ak kan? Barka démb bi muy bëree ak mbërum parcelle mii.
Talfa.
Nga xam ne Talfa teg na bakkanam, ndimbalal Yàlla ak liggéeyu ndeyam tax Talfa xamul sax lu ko daan. Waaw, loolu nag nga am ko, promoteur yi daw jublu si la. Ama Baldé am barka démb lu ko naqadi, ñu gañe ko gañe boo xam ni ma wax ci benn site internet comme quoi Franc de daan nga Ama, waaye Ama jur na doom juy bëreeg yow, am na jarbaat buy bëreeg yow. Kon nag yow na nga def faire attention. Pokola nag ak mbërum Fass mi.
Ada Fass.
Ñun yoruñu suñu dara, ñun seeni waajur lañu, amuñu complexe pour wax leen dara, ndax làmb 73 à nos jours ñoo ngi ci làmb ji. Dama bëgg Pokola mu xam ne li koy xaar, xam nga Modou Lo tollul ni mbër yi, mais dafa def jom ba mbër lu mu rëy rëy mu am deret ju ko mën a maîtriser. Deret ji mooy sauvegarder boppam, téye boppam, entraîner, réer tëdd. Bàjj bi ba tey namul dara, lu xew mu dem jàppale écrit, ngénte mu dem, tëj mu dem, mariage mu dem, dimbali ay bokkam, dimbali ay xaritam. Kooku mooy Modou Lo.
Dox ci farata.
Dox ci farata, dox ci fulla. Buy wax nga xam ni kii di wax yar nañ ko, xam ne fi mu jëm. Waaye nag jëm Géejawaay te xamoo fii Géejawaay, nga jëm Medina du yàgg ba nga gis Géejawaay. Ñoom di fait que lii moo leen desal dem di baali muy mbërum Fass bi. Yow ku ko am ku toll ne la dëggeer, nga xam ni matin soir mu ngi ci géej gi, nga dajeeg moom naan ko dama lay daan ak dama lay jaaxaanal, ba pare di dem ci milieu yooyu.
Ñun ñu war a taxaw di ay magum làmb di am complexe ci Ada Fass. Ada Fass ak Pakola ak nu mu tudd Liss Ndiago. Liss Ndiago nag moom dama yaakaar ne la mu waxoon gëmu ko. Liss moo ni même bu ma doon ñàkk suma bakkan te suma waa kër di tedd, Liss victoire bu barka démam bi bu mu ko dugal ci géej goo xam ne amul gaal, amul moteur, du xam fu gaal gi di teeri.
Wallaay dëgg.
Nañu régler leen, teg seen ay mbir ci yoon, xam ni mbër affaire de garmi la. Mais nag boo bëggee baal yi topp jigéen ñi, ku ne xam na ni bu naan góor deret ji acier la, ku téyewul sa ndaw mën nga am jëmb ñu ni nit ki am na doole, fekk na deret ja dem na, loo jàpp du dem, ndax weñ goo gis ñu lem ko dafa tàng. Kon ci gàttal, Pakola Balde, sa yaay na wax ak yow. Ada Fass nag moom en réalité du ma sore ci moom. Bu bëree Lac de Guiers ba pare ci lay jóge, dootul dem ci benn milieu di fecc. Man Géejawaay laa dëkk, Lac de Guiers dana la teg lu metti. Yow bi nga jàkkaarloog Lac ni ko dama lay tëral, da nga war am mat gu toll ni 4 heures du matin nga jóg, bu 9 heures nga tëdd nelaw ba xëx pour nga mën a am ci combat bi dara. Mais di baal yi bëgg a daan yow koy daan doo daan kenn. Bu ma kenn ni calme-toi.
Père, calme-toi.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ma ne ma calme, may ma rek.
Waaw.
Li may wax dafa intéressant.
Bàyyi ko ba pare.
Mbër yi mbedd mii ñu jëm, ñun kilifa ak làmb yi, bu ñu jàkkaarloog ñoom mel ni ku am complexe. Pour lan? Ada Fass da ko waa Fass wax dëgg. Ñi muy àndal nañ ko wax dëgg, na teg ay mbiram ci yoon. Gisoon nañ fi Tyson, gis fi Yékini, photo Tyson léegi buñ la joxoon 200 000 doo dox ba gis ko. Photo Ablaye Wade buñ la joxoon 200 000, nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex. Mbër yi nañ leen wax dëgg, yii ñuy def teguñu ko fenn. Ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, loolu Am na solo, loolu am na solo.
La ilaha illallah.
Ali, lan moo ci sa gis-gis?
Macha Allah, je pense que ni Père Diaw, il a tout dit. Xale yi, man je me dis que ni c'est de l'inconscience totale en fait, en quelque sorte. Ça veut dire que ni tey dañu nekk ci làmb ji, Yàlla mi ngi leen def jàmm parce que c'est des champions. Parce que kii di Ada Fass, Pokola, Liss Ndiago, ñett ñooñu dañoo am ay qualités yoo xamante ni tey li ñuy révéler mooy vraiment des futurs champions. Mais li ñu bëgg a jógtee nii, xaaruñu ko ci un champion. C'est que un champion tey li ñuy xaar ci yow, làmb ji nag dafa am benn exemple ci côté bu ci nekk rek, boo koy seet demal seeti Modou Lo sur tous les plans.
Sur tous les plans.
Sur tous les plans, c'est l'exemple typique boo xam ne mbër ci moom la war a xool pour que bu subaa nga war a mën a nekk champion. Lépp a ngi ci moom. Après dinañ ci ñëw. Mais tey Ada Fass, moi je pense que ni li ñu war a def sax mooy man est-ce que du ma dem Fass suba sax ñu tendre ko par quatre parce que il mérite.
Tendre par quatre.
Mais oui.
Bango nga ko war a yóbbu bango.
Non, kii dañ ko war tendre par quatre parce que tey Inconscience passé wul nga am combat bu mel ni war a bëri Lac de Guiers, war a jëflanteeg moom.
par quatre.
Heure boobu waroon na fekk ngay nelaw. nga naan da nga dem Ibra Niang.
Le 4 avril, en plus, 4 avril.
Mais oui, mais c'est pas normal et puis c'est pas correct, c'est même pas respectueux
Un mois.
Le
vis-à-vis ci ñi nga xamante ni ñooy entourage am, ñoo nekk ci wetam. Waa Fass, c'est comme si des gens yoo xamante ni ils sont irresponsables, c'est comme si Ada Fass moom lu ko neex rek la xam. Et il faut arrêter quoi. Fils, arrête ça, c'est du cinéma. Jëlal lii nga teg ko fële parce que li lay xaar du lu ndaw. Tu as un combat boo xam te ni ñëpp a ngi koy xaar, di nga ci génn wala ci génn, ñi ngi koy wax. Mais Waaw, Père Diaw, ça c'est autre chose.
ci génn de. Ci génn.
Xam nga, non, Père Diaw, ça c'est autre chose. Xam nga tey Yàlla def na xale la boo xamante ni Yàlla may na ko, xëy na foo fekk mbër bu am talent nii rek la. Pour ñoom talent bi nekk ci ñoom, pour ñoom fekk dara teewul leen. Mais arrête s'il te plaît te nga dem liggéey, dem tëddi nelaw.
Mais su xoolee Footballeur dinañu xam ne que talent bi ak indiscipline mënul Doo def carrière.
Ban talent? Dama bëgg ñu waxtaan. Ki Pokola daan ak ki Liss Ndiago daan ak ki Ada Fass daan bokkul. Keroog bi ñu toogee ci làmb ji, amul benn nit kuy jël 100 francs, waxuma la 200 francs, benn 100 francs di ko teg ci guy gi. Kon daan guy gi jarte tiitru da doon làmb daj na. Waxuma ko pour sànni ko xeer, mais dama yaakaar ne Ada Fass seetul li naq di Ndakaaru. Roi des arènes waa Fass mënuñu ko am.
Waaw, c'est vrai de.
Un nos jours Fass barka démb Gris Bordeaux dafa daanu.
Forza.
Ñu ni déetawaay Forza daanu. Ñu ni déetawaay Lagros daanu. Moom mu ni mooy borom Ndakaaru, waaye borom Ndakaaru Pape Mayel Diop la. Borom Ndakaaru président Fass bi la. Nu mu tudd?
Abbas Ndoye.
Abbas Ndoye. Ñooñu ñoo am niveau borom Ndakaaru. Borom Ndakaaru Mohamed Ali borom Ndakaaru.
Mais bul fàtte père Père, bul fàtte ancien président Momar Ndiaye.
Ma ne ñooñu ñooy borom Ndakaaru.
Ah, tudd nga sama mag.
Dama ne dama bëgg
Waaw, macha Allah.
Sama mag.
ñu waxante dëgg.
Waaw, bàyyi la.
Dëgg ji ma ngi ci.
Waaw.
Ada Fass yërëmul Dakar. Ada Fass yërëmul boppam. Ada Fass yërëmul ay supporters. Ada Fass yërëmul entraîneur. Ada Fass lan la yor?
Oto troisième mai yi la ñuy dawal, xam ni boo ko dawalee Europe ñu tëj la. Nañu réglé. Dama goo ci benn dibiterie, ñun la yàpp laadum lañ lay jaay, da nga naan jaay ma ci yàpp, ñu posé la. Ñëpp a ngi noos, ku xeebul sa nguur di buur. Ada Fass da teg ay mbirum ci yoon ba ñu laaj ma leneen.
Aywa, kon ne.
Non, macha Allah, il faut que nag ñu am raison garder, daal di dellu soit et puis fas yéene nekk nag des sportifs. Ça veut dire sportif sax, booy préparer combat, dafa am loo xamante ni sax baaxul.
Ah oui.
Lii ñu lay gis ci ay boîte de nuit, parce que lii li muy indi mooy suba lu mënti am nag, boo daanu ñu daa xamoon nañ ko wala lii def dafay dugg de fii.
Surtout si làmb. C'est vrai.
Donc sincèrement, c'est des choses à éviter et Ah.
Te lii nag lépp mënoon na si xew ah. Parce que xeex mënoon na fa am. Jàpp mën na fa am.
Mbirum seytaane rek, seytaane la rek.
Maanaam tey jii promoteur bi ko mënoon a ñàkkaat encore xaalisam.
Loolu dama ciy duggaat. Ndax émission bi dañ koy pelloo.
Waaw, pelloo gi dañ leen a ma neex.
Xam nga Ada Fass bi mu jël combat ak Non, kii mbërum jàmm gën mi.
Lac de Guiers.
Liss.
Liss.
Maa taxaw. Mu taal benn 4x4 ci parkinu Baye Ndiaye, du ma dugg ci yooyu détail.
Si.
Ku dem ba toll ci làmb, ñëw ci parkinu nit, ni ko man oto laa bëgg, bëgguma xaalis, ngeen waxaale ba d'accord, nga taal oto bi essayé ji ñëw, ngeen déggoo, mu fay la, nga am combat bu mel ni promoteur bi jël centaine de millions jox la, ngay jógee di toog jël benn 4 mètres di cëppeelu, bu sa tànk demee, qu'est-ce qu'on fait?
Lor ñaari promoteur.
Dama ni li leer ba leer mooy lamb ji nañu indi règlement ba indi règlement wu bépp mbër moo xam ni wàllu invité wu la, nga ñëw ci yar ak teggin, ñu way la, nga baajewu wàcc wàcc, lu dul ñëw rek di jéem a dund. Boo xëyee ñu aj la. Lamb ji nañ ko teg ci ay normes. Buñ ko tegul ci norme, ñii bañ lamb dañuy am atu am occasion.
Ah, dañuy am atu.
Su boobaa ñu dagg arène nationale, ay parcelles jaay ko, lamb jóge fi. Nañu wante dëgg ba ñu laaj ma leneen.
Daanaka Père Diaw, xam nga bu waxee rek amatul dara loo xamante ni ci rek, parce que il a tout dit.
Oui, il a raison aussi.
Tey xale yi nag nañu delloo si waat seen xel yi, te bu fekkente ni dañoo bëgg a nekk ay champion, ñu def yëfi champion mooy lelu entraîner, dem noppaleku ji. Lamine, yaakaar naa ni entraînement ni mu méttee, yow xam nga ci dara. Boo jógee entraînement, bu fekkee entraîné nga correctement, boo fa jógee doo xalaat leneen lu du dem.